Yow bi nga ma bàyyee fii rek, man dama doon dof. Jël naa fi paak, dóor nañ ma fii ba sëlëm ma suuf, ma daw dem Gàmbi. Bébé ca man yow rek laa bëgg. Non, ma la bu ma doon dàll yaa may sol, bu ma doon màdd yaa may macc, yow rek laa aimé. Comment léegi nag moom jeex na, kenn duñu man su ma gisee beneen jigéen ñi xam na la may saf góor yaa fi gaañu, yow yaa fi des.
Alima.
Maa ngi lay woo depuis sànq, jotuma la.
Si dëgg la, yaa may woo. Mais bon, li nga war a def rek nga def. Ah, ci ko moom sa frère la, da nga ko war a mën a taxawee taxawaayu sœur. Maa ngi apprécier bu baax li nga def, affaire bu nice nga def. Mais malheureusement, comme ni la ko Alima waxee, tout est rentré dans l'ordre, n'est-ce pas Alima? Mais nag ci kooku baax na, même si bon jote nañ ci mu dóor mu bësala ma suuf, ah, xotti sama tubéy bi lu nekk ba def ko, mais léegi moom sama waay la.
Salut les enfants.
El Capo. El Capo. El Capo.
Papa est de retour.
Papa ñëw na.
Comment ça va? Eh, fiston, j'espère que tu as bien tenu la maison.
Bien sûr, bien sûr.
Waaye looy ñàngal?
Bu ma sonal, xam na laa bëgg nga wax ma lan nga doon def suñu kër.
Alima laa doon seet.
Ay booy seet si Alima, da ngay ñëw dugg suñu kër sans pour autant nga prévenir ma.
Depuis suba maa ngi lay woo, jotuma la. Lu ma si mën léegi?
Lan nga fa doon def?
Sama frère dafa am ay sentiment pour Alima, loolu la ñu ko wax si ko, loolu kese la.
Lan laa bëgg nga xam, ñooñu ay magum jëmm leen, mën nañ gérer seen bopp. Xam lan moo la war, yow nga gérer sa bopp. Ba pare suñu diggante, looy dem di ko wax sa grand frère rek, xaw ma gauche droite, lan la yow?
Ma ñëw seen kër xamanteeg seen waa kër, daf la war a neex, surtout sa ay sœur. Lan moo nekk ci loolu?
Bu jotee dinaa la ko wax. Xaaral ba ma ne la ñëwal suñu kër nga doogu fa ñëw. Yow taxawuñu fii ma ne la pour vivre heureux il faut vivre caché. Lenn laa lay wax, sama relation man ak yow bëggatuma dégg nga koy wax sa grand frère. Say mention Instagram téye ko. Ba pare taxaw bu ñu taxaw si koñ bi, j'en ai marre que waa koñ bi yëpp naan chaque jour Doudou ak Daba ñu ngi si angle koñ bi taxaw. On se capte après.
Doudou.
Ah papa nag déedéet, tey nag du bésu jooy nag.
Tey moom bésu mbégte la.
Tey bésu mbégte la nag yow tamit.
Gis nga Père Jogoy bi nga nekkee fële, def nañ sax benn son pour am xaalis bi ñu ci jëlee mun laa génnee, pour wane ne dañ laa bëgg, suñu papa nga, suñu lépp nga. Ngor tegal ko way bi.
Waaw, sonal naa leen de.
Déedéet, yow yaa ñu ko jaral yow.
Yàlla fay rek.
Amiin. Ku tëgg li the best.
Ah, kontaan nañ.
Macha Allah.
Yow yow ko.
Répétition bi mbaa mettiwul?
Répétition bi mettiwul.
Kon baax na.
Ah, xale yi béggal nañ la nag.
Jërë ngeen jëf, sant naa leen ñëpp. Duudu. Ah, gis naa taxawaay bi de.
Papa nga.
Yàlla yàlla dool leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Taxawaay bi rafet na. Yegg leen noppalu, bàyyi leen ma tëdd nii rek.
Daal yegg.
Noppalu.
Waaw xale yi. Kontaan ngeen nag fi mu ne nii.
Waaye yow bal boo xam ne kenn du xam fu mu koy seet rek.
Ah. Doo ñëw ñu yegg ci géej gi nga sangu ci ndox mi.
Ngóor bàyyil noonu, yaram wee bàyyeegul. Yaram wi day jàppandi. Waaw, da ngay dugg ci waañ wi. Wut ci xottu bidon yooyu nga defal ma ci mbeex.
Ah, mbeex mi.
Ma xëppoo ko. Yaa yaram wee bàyyeegul de.
Waaw, da ngeen moytu géej gi nag, moytu leen wàgg yi, géej gi daa mer tey laal xemes. Dégg nga, te ku leen tooñ na ngeen ko jéggal. Nit da ngay dox ci njub, njub dafa am solo. Du ko waay jënd jar na ko jub. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen. Duudi di moom damay mbalak rek yow.
Mais Père Jox, yow yaa nekk nii.
Nag maa xàmmeetul. Yaa yow yaa bari caaxaan rek.
Tey maa ngi doog gëm ci li ñuy wax ci maison correctionnelle, wante ñaanal ñu rek, dégg nga, ñaanal ñu ñuy fubali.
Ñu ngi dem. Correctionnel da jombul sa baay, ma ne ko jombul sa baay de, ak njub lu ko waay jënde jar na ko. Lay Duudu kii moo doy waar rek, xam naa nag dama faa amee yaram nag ak saasma lay gone yi yàq na sama wér du rek, xamatu fa ma toll sax. Yàlla lay jub juba.
Ça va? Waa dug sudu kii kan la?
Loo yaru yaru te yaru woo doo ma présenté.
Waaye yow loo yaru yarul nii doo ñu présenté kii.
Góor.
Waaw.
Ça va?
Ça va kay. Yow de gañe nga ma.
Ah, yow ku la xamul.
Ah.
Dama lay gis sama vidéo baby boo bi.
Sa baby boo?
Waaw.
Dëgg la kay.
Sa cousine bi laa xamul, dama koy gis lu bëri sa vidéo sœur bi. Nu mu tudd?
Kii.
Alima la tudd, Alima.
Alima, ça va?
Ça va, chérie? Tu vas bien?
Super. Babe, gunge naa la ba sa kër, gunge ma ba sama kër. Góor.
Waaw.
Ciao ciao.
Ma gunge leen.
Non, merci.
Ah kon.
Yowee dug su du bu ma ko waxati.
Dug su man lu ma def?
Ay affaire dug su yooyu laa fooyal, bu ma waxti dug su dug su.
Waaye lu ne si dug su neex ba dee.
Soo ma waxee dug su yow nga jooy léegi.
Ah, waa ñu dem.
Bàyyi sama loxo nga am dug su.
Dañuy baaxantal. Ranka bisaab bëgëj bëgëj defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal. Ranka bisaab
bëgëj bëgëj.
Ranka bisaab bëgëj bëgëj.
Waa Gambie ñëw nañ nii.
Papa, yaa ngi dee good, yaa ngi dee fine, yaa ngi dee thanks.
Maanaam.
Yes.
Mel ni lekk nga sa fruits, naan nga sa juice, sangoo sa shampoo, yaa ngi dee over good.
Waaye yow xale yi ñëw.
Gisoo yaa ngi dee nice nii.
Yaa.
Waaye yow xoolal ngóor ngóor di léegi comme Adama Barrow rek. Yow xam nga lu ma la bëgg a xamal. Yow Tyson ba mu bàyyee bëre kañ la nga takk sa bul faale bii.
Oh père, it's not bul faale.
Yaa bro.
So.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal.
Mais namm naa la bu baax ay sore nga.
Mere naa leen, mere naa leen torop. Naka ngeen di demee ba biir gàmm te du ngeen ma tàggu? Xam naa ne Duudu mi moo la ci dugal.
Oh, so bu ñu nekkaa di dem foofu sax ci living bi, waa Nelson Johnson ñu ngi leen di naka foofu di la bëgg bu baax sax.
Bëgg leen la bu baax.
Ngóor moom àngal lu ko neex la koy waxee léegi. Nelson Johnson. Quel forme.
Ba bu ñuy dem Gambia, Uncle Major moo ñu boole.
Waaw man duma sama morom ah. Ko naan unku.
Uncle mooy nijaay.
So.
Waaw.
Uncle Major moo ñu boole ak ki organise lifin bi fële ci Gambia.
Major man.
Uncle Major mi.
Major.
Yeah, Major.
Waaw baax na, dem leen, dem leen, dem leen. Dem leen ngeen noppal.
But bul keer lool ah.
It's up to you.
Welcome. Welcome ngóor. Masa masa.
Il faut que ma wax la benn affaire bu mujjee balaa ngay dem.
Fan la?
Déjà seddoo.
Yow seddu.
Non, man su ma nee yow du ma yëg sedd daal.
Ka jógee.
Waaw, jonge nag suñu yëf famille la.
Gani ma.
Waaw, noonu la demee. Ma su ma sañoon suñu relation bi sa grand frère du ko yëg. Pour man, pour vivre heureux, il faut vivre caché. Ku ñëpp xam foo jëm doo mës a yegg. Déjà gis nga 31 décembre bi comment ça s'est passé, ma ñëw sa kër jubóo wu ñu et tout, tu vois. Donc ma bëgg ñu may ko temps mu mën a comprendre que maag yow ñoo nekk ba pare, bu ko defee mu doog ko yëg.
Lan nga gis?
Pour man loolu moo gën.
Léegi kañ la la suñu waa kër di xam kañ? Et tu sais bien que je t'aime énormément. Muy bëgg yàgg.
Bébé, yow gëm nga ni bëgg naa la te naxuma la.
Gëm naa ko.
Waaw, bu dee gëm nga loolu mooy war nga xam ni que tôt ou tard sa waa kër dinañ ma xam. On est en compétition avec personne, nekkuñu en course avec personne, nañ jël suñu temps. Parce que tamit pour ñu dem sa kër il faut ñu dem fa si condition yu baax, mais dugg sa kër sa grand frère di coow ak man tamit loolu cool.
J'avoue.
Voilà. Tu me fais confiance.
Bëri dëgg nag.
War na la yow.
Kañ
Ki ma jënd glace.
Glace seddaay bi nañ dem ba jënd, nañ dem ba jënd la supp.
Supp.
Warga El Hadj, yow yaay kapo, xam ak ndaw yow la ne apo. Ay waay, man mi yow laa tipo. Ndeysaan, man maa la tipo ñela e may mi guuxal kaas bi cas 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 gud gud.
Sois sérieux.
Bëri jikko loolu ma soos.
Waaw, ba tey wuyu ma fii Doudou, yow lan moo la dal?
Lan laa defati?
Lan moo nekk sa boor bi? Ami daf maa wax ne ni que da nga dellu ak Alima, mais je lui ai carrément fait savoir que dara neexuma si, ndax bu dee da nga ko nar a traité encore comme ni nga ko defoon, mieux vaut que mu arrêté léegi.
Mais yow mami, yow man samay sentiment pour Alima bu la leerul ba léegi dootu la leer.
Dinaa si douter kay.
Mais Alima bi ma bàyyee temps yëpp, gis nga comportement bi ma amoon. Mais man dama def ay erreur, assumé ko ba pare, pare naa pour nekk góor bu Alima bëgg ma nekk. Instant bi dama lay rassurer de.
J'espère bien de, parce que bu dee loolu la moom na fi yem léegi léegi.
Loolu kese nga bëgg?
Loolu rek laa bëgg.
Man maa koy jël génnee ko teg ko ci code. Galanterie signe de noblesse bandi laa.
Baax na. Baax na.
Bii ma may mi guuxal kaas bi, guuxal kaas bi. Yow moom doo naan, yow lamb moo la sonal, lamb lamb ko sonal, lamb célibataire nga.
Ay over good mel ni de. Sama mpaañ waay mu ngi nekk fii di nice.
Yéen li ngeen def na ngeen ko mënee. Génn dëkk bi tàgguwu leen seen benn kilifa, may wax ngeen dem ba Gàmbi.
Daa am lu mu doon lifin foofu vite fait rek.
Lijjanti ba si lan? Du leen yëgal kenn lenn, da ngeen di jël noonu seen décision dem, ngeen teg ko fan.
Mpaañ lif benn lifing lañ doon yàgg lifing foofu rek.
Yow waxuma la sax, waaye yow sa papa ngi ñëw, lii dina ko régler.
Mama doo def intervention.
Yi moom vous allez assumer les conséquences.
Ma maag moom kese dina metti de.
Xam nga loolu sax.
Waaw, xanaa ma jox la si cachet Gambie bi rek, góor yoroo wecc.
Ah, yoroon naa suma yëf yi de, xaaral ma lifing ko, xaaral nu ngi lifingee foofu, lii la de ñoo ko tolloo la sax.
Bëriwul de, xam naa di nga ko xeeb sax. Ni nga koy gisee nii saaku loon saaku.
Ñaari saaku.
Ñaari saaku. Dañ ko weccee ko rek ñu perte. Wante.
Dama leen bugga waa néeg bi, dama leen bugga gun. Alima Siri Dudu, dama laa bugga gun gun.
Dudu. Père war nga arrêté nag.
Dudu, bàyyil di wax ak man di ma jëmal ay paaka. Gént naa nga jam ma de.
Du ma la jam, dama lay suul.
Doudou, tu arrêtes. Matul nga may piis.
Ñi dañuy caaxaan ba rey ma, loolu laa dul nangu nag.
Ñu suuli la.
Ay waay.
Naka so jigéen la wala góor? Ndeysaan. Dafa sibiro. Ah, sigi sigaale. Aduna de moom noonu lay toll noonu rek, ndànk ndànk rek.
Sigil.
Sigi sigaale.
Mu may la be teg tig tagitu pe.
Kii dafa réew quoi yow waa mais gars yow te nu demee nii.
Amoo gel man nga seet.
Waaw.
Amoo gel.
Waaw.
Amoo gel.
Waaw.
Amoo gel.
Waaw.
Yow amoo gel.
Waaw.
Man nga seet si sa Saint-Valentin da nga déclaré sa koñ sa gel ngay seeti seeti wu.
Mais da nga am gel yow.
Jack Pro amul gel li ne ci lay génn.
Ah.
Nouvelle vie.
War nga am autorisation port d'arme de sa daal yii de koo ci joggi. Lu waa mën na laa topp. Yow na xam nga lu ma lay xamal. Yal na la Yàlla doolu jàmm. Gis nga doom bu naree dimbali baayam buy màgg nga koy xam. Waaye gone bu naree dóor baayam da nga koy teel a xam. Waaye heureusement ma Yàlla maye teraanga. Di nganda nganda loog père Jogoy, père Jogoy ngi ni sama doom tekki na, tekki na. Tontu leen. Ngëj. Ngóor góor góorul. Sàkkal saraxa. Sa ndey ko joob li anglais bi di wax. J'attends la réponse.
Ngor Madior, li ngeen di def nii lan la? Da ngeen di fàtte wala da ngeen dof yéen ñaar? Ni ngeen di laqatoo dama leen di laaj nii. Yow lan ngay def nii, lii mooy lan yow?
Mais Doudou, ça coûte pas cher.
Ça coûte pas cher.
Oui.
Yow, depuis kañ nga commencé may téléphone yow?
Ah, 71 la, cherul. Dama ne ko YouTube bi vie ñu fay rek lan laa ko naxee.
Lenn laa leen mën a wax mooy li ngeen di wax ni lijjantiwuma ko. Xam lu tax bu ñu claté man maay dugg te doo leen ma duggal. Lenn naa leen ko wax, xam naa nan laay régler seen problème yéen ñaar ñi te di ngeen xool.
Mais il exagère, hein.
Man sax duma ci sonn di la wax quoi que ce soit parce que magum jëmm nga, xam nga lu baax ak lu bon. Continuer nii rek. En tout cas, fais très attention.
Yow moom mer nga di.
Eh, bul yegg si ay wax laa talul ci biti.
Waaye yéen ñaar mer ngeen de tey moom lan la? War nañ leen wayal kii de. Yaa taap taap yaa law law.
Yow léegi loo fi def?
Ah mais aw ma droit seeti sama petite sœur ñu waxtaan nii ah.
Yow da nga ñàkk fayda. Waxuma sax loolu. En plus Doudou, an sama 20 000 yi ma la lebaloon?
Moo la yoreel 20 000 man.
Eh, fàtte xaju fi de. Sama 20 000 laa bëgg nga fay ma. Bu la yóbboo nga def sa bopp ne balaa ngaa tëdd ci lal tey jii di nga ma fay sama xaalis di ngay trian.
Ah, wax nga dëgg, 20 000 yooyu dama ko fàtte. Mais 20 000 dañ la koy fay, loolu du problème loolu.
Doudou, bàyyi nga ne balaa ngaa tëdd ci lal tey sama xaalis di nga ko génnee.
Non, tëdd si lal sax day sori. Benn question rek ma fay la sa 20 000. Lan mooy sa chiffre préféré?
Doudou, wax ji duma ko mën.
Mais wax ma sa chiffre préféré. Yow lan moo tax nga ñàkk wërsëg?
Du cinq la léegi, fay ma sama xaalis.
Yow chiffre yi si àdduna bi yëpp 5 kese mooy sa chiffre 5.
Doudou, yaa ngi may bëgg a neex de.
Yaa wax 5.
Xam Sonal.
Ah baax na. Bul ngaan, bul ngaan, booy ngaan, bul ngaan.
Du
20 000 nga wax multiplié par 5 ça fait 100. Sa bët nag dafa tuuti si chiffre préféré. Namoon naa sa zoo yi.
Tekki nañ.
C'est fini boy, c'est fini. Millionnaire. Parking laay dem léegi jënd oto bu bees tàq jël appartement woo gars yi ñëw, c'est fini. Yow dooy def?
May ma science ay mbir fi mu toll nii faaw ma xalaat.
Yéen da ngeen dof wala lan? Yéen xanaa da ngeen dof. Xaalis bu bari bi dinañ ko yor ñu ñuy jàpp. Waaye yéen.
Yor xaalis sans dund lu muy jëriñ?
Eh, kii wax na dëgg. Xaalis bi duñ ko jël di ko pasar pasaree, nañ def ndànk.
Moo tax ma ne fii wóorul. Nan leen dem? Ngor jiitu.
Jiitu.
Lan?
Nooy yoree lii ñu lay jiitu. Madior, sabaru maam Jogay bi fan la jóge?
Ngor, waxal ndànk. Doo wax ndànk.
Def leen nag yéen ñaan ñi yéen nga may tiital man xaw ma lii lan la. Maa jor yow paaka moo tax nga woo ma fi.
Ok Doudou, gis nga lii ah, ki jur sunu maam Baytiir moom la benn buur tubaab bu mag décoré woon lii. Léegi nag bi mu gaañoo sëtam moo ñëw fexe na ba xam ne lii mu ngi samay loxo, mu ne nag léegi naa ko jaay.
Yow Madior, xanaa da nga dof? Da nga fàtte histoire sabre bi.
100 millions la fay.
Lan? 100 millions de francs CFA.
Waaw.
Doudou, xam nga lan la bu ñu fontoo. Xam nga kii xamul histoire sabre bi. Dama bëgg nga wax ko lan mooy histoire sabre bii. Xanaa da nga fàtte sama maam bi mu gaañoo, sama papa taxaw ne day récupérer sabre bi. Xanaa da nga fàtte éclatement bi amoon ci famille bi. Gis nga li bis boo ko jaayee.
Ngoré, wuy ma pour ñu fontoo. 100 millions am na ñoo xam ne dund nañ ba dee, waxuma la gis de dégguñu ko. Yow ñu tegal la 100 millions de francs CFA nga ne da ngay am pour bañ ko. Fii ngay jaaree am, fii ngay jaaree ñàkk. Ngoré, 100 millions de francs nga mënal sa bopp, mënal say waajur. Li boo ko amee mën nga tëjee sa studio produire artistes yu gën a mag si réew mi.
Mais Doudou, yow da ngay jaay sa ngor.
Lan mooy ngor?
Lan mooy wor?
Kan moo fi jéem a wor? Fii amul wor, amul dóor. Xam lan laa bëgg nga tijji sa bopp bi benn yoon ci sa àdduna. Ngor, fii ngay jaaree am, fii ngay jaaree ñàkk. Dimbalil sa bopp, dina la dimbali say waajur.
Léegi yow lii suñ ko jaayee, buñ demee ci famille bi, yow lan ngay wax?
Gars yi voilà, loolu moo tax nag ma woo leen fi. Ngor, yow xam nga histoire bi nu demee bu baax.
Te yow umpule woon ni famille bi ñëpp xam nañ ne yow yaay denc bagage yi.
Voilà, léegi yow Doudou xam nañ ne affaire mi ngi si man. Su ma laajee léegi man dama naan Doudou moo ko jël si ci biir bagage yi yóbbu ko àll ba, xam nga di ko foowee ak yooyu noonu ba réeral ko. Su ko defee yow xoolal loolu ngay wax. Doudou 100 millions la de.
Pàccoo bi ni muy demee?
Ok, pàccoo bi ah léegi 25 25 50.
Ah da nga dof. Prime de jël risque fan lay dugg?
Booy nañ ko bàyyi.
Léegi 30 30 man 40 c'est bon.
C'est bon, on ko def le nouveau millionnaire.
Doudou, yow engagé nga de, mais c'est bien. Yow moom xam naa déwén incha allah yaa jël premier du centre.
Vas-y, te gêne pas, kaañoo wala kaañoo wala man kaañoo.
Mais non, kaañoo ma la. Su ma la kaañoo kan lay kaañoo sax d'ailleurs.
Dude, tu sais, notre complicité, elle me manque de. Suñuy délire ak suñuy waxtaan.
Ah, nel kay ñëw sotti ma ay problème yokk ko ci samay yos moo la manqué, ndax saa boo ñëwee dolli ma ay problème.
Non, du loolu sax. C'est juste que tu es la seule personne boo xam ne mën naa confier aussi moom sans la peur d'être jugée.
Grand sœur, dama laa xam. Tu es encore amoureuse?
Malheureusement pour moi.
Badru.
Arrête, s'il te plaît. Non, du loolu sax mooy problème bi. Mais dafa réew. Fuuy. Bon, il est un peu romantique. Mais je pense que j'ai pas le droit de tomber amoureuse de lui.
T'as pas le droit.
Ba pare, j'ai peur qu'il soit là pour jouer.
Faux.
Waaw.
Ah, mais bu dee foo moo koy andi ci yow, il va pas s'en sortir hein. Parce que yow xam naa la doo foo kat, à moins que nga nëbbu ma ko. Je rigole, je rigole, je rigole. Ben je te dis hein, ñun fookat yi, astafurlaa, ñoom fookat yi, bu ñu demee si jigéen fekk ñu fa lu ñuy wër, dañuy dem. Tu vois, donc du coup, moi je te dis, tu peux lui laisser sa chance hein.
Tu penses?
Bah oui, pourquoi pas. Nga observer ko, parce que tant que t'as pas essayé, tu peux pas savoir. Te bu nekkee dala bëgg vraiment, dina changer pour yow, parce que góor bu nekk day changer pour jigéen bu mu bëgg. Mais bu yaruwulee li nga sama échec bi moom laay def deuxième tour ci sëñ bi.
Je t'aime trop.
Mami.
Waaw.
Tey sa yaay day ñuroog Beyoncé, gisoo blonde bi.
Kon da nga bëgg a wax ne man maay Jay-Z.
Non papa, Jay-Z ba jaawul.
Sa van yi moom xam naa ne yàkkamtiwu nga ko joxewaat ah. Mais je suis content de constater que tu es revenu parmi nous. Tu as retrouvé le sourire.
C'est grâce à moi.
Ah ouais?
Naa ko doon waxtaanal.
Yeah.
Asalaamaaleykum waa kër gi. Waa kër gi, na ngeen def?
Jogay, ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Kër Pathé Sène a ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Kii mooy soxna si.
Ah, tata.
Ça va? Na nga def? Mais kaay leen añ.
Merci, merci beaucoup.
Seen papa ngi nii.
Merci, merci.
Kii mooy kilifa xale yi.
D'accord.
Ah mami, taawu kër gi.
Mamie, ça va, mamie? Ça va.
Caata nga ne la toog ami.
Ami? Ça va.
Ndeysaan.
Ça va bien.
Kii xam nga ko, ngóor a ngi nii.
Waa ngóor ngóor waaw.
Ah ndeysaan, star ak star ñooy xamante. Nii la, nii la. Kii nag mooy star, xale bi xew ci jamono. Way moo ko fi dàq, amul ku ko xamul.
Waaw. Père Jox, Astar kay xam nañ ko. Way rek lay def. Elle chante super bien. Astar, c'est un plaisir hein.
Merci beaucoup.
Ku la boole ci sama bilan, sa caga gi na am frontière. Waaye Adja, foo raccord waay ngëj loo gis utiliser ko du bii de. Ñu dem, ñu dem.
Waa kay leen añ boobu.
Massa.
Tey lay rab rab ba ñëpp waaru, dama impro gën rim yu taaru, duma rappeur mais boy dama aalu, ndax sa talent moo yaatu. Ay ca man la boy dudu ku si suma dagg sa bopp nga siccu di yuxu.
Ah, baax na, baax na, baax na, doy na, doy na, jóg leen, jóg leen. Sa yaay dama am heure bu ma ko waxoon. Jóg leen, jóg leen, ngeen dem, waxtu bi jot na. Jóg leen, jógal, jógal ngóor looy toog, jógal gunge kii, jàpp ko ci loxo. Jërëjëf, jërëjëf, ay ci la ñu dem.
Papa, xoolal nu muy def. Dangay dem.
Doudou, neexul ba neexul, mais je sais que tu as du talent. Mën nga woy te sa baat neex na. Tu veux vraiment continuer à faire de la musique?
Aja, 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 aja.
Fille, est-ce que ça va?
Oui, ça va.
Réero?
C'est que dama xiiful tellement moo tax.
Alors, j'ai une nouvelle à vous annoncer. Xam naa ne dina leen neex. Doudou day reprendre way bi.
Ah, kontaan naa, kontaan naa. Lii de yàkkamti woon naa ko nag. Doudou, loo mën a góorgóorlu na nga góorgóorlu. Yéen way dafa bokk ci seen deret, ngeen a bokk ci famille musique. Te ni may ñaanalu nguur laa lay ñaanale, ndax dama laa jur. Kon góorgóorlu, topp sa carrière. Yaa ngi may dégg? Ndax ngóor mi kat ni mu la rawee ci musique bari na de, te gaw ma ne di nga ko def de. Est-ce que sax.